Ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen ndokkeel comme niñ koy defee chaque jour ba bàyyi gàmmu ga, muy wàccaayu gàmmu Mawlana Cheikh Baye Demba Sy. Tey nag dañoo seet si suñu benn sëriñ, suñu mbokk, suñu benn sëriñ muy Seydina Aliou, ñu koy gën a xamee Baye Aliou Congaan fii si Nangaan. Te ñu ñëw dégg ko micro di ko laaj ana la la xam si Mawlana Cheikh Baye Demba Sy. Gannaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk taalibe yi. Kon Seydina Aliou, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Di nuyu mbokk xadara bi, di leen siyaare ku nekk si xaalam ak maqaamam ak darajaam ak fu mu mën a nekk. Ñoo ngi lay jox suñu loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax ne mbokk taalibe yi, suma sëriñ moo ñëw tey. Bëgguma def looloo xam ne lu ma tële la, waaye ndigal rek si la ñuy dox. Waaw, maanaam lañu xam si moom bëri na, bëriwut, ndax bu dee si côté lewet moo gën a lewet nawe, su dee si café côté saf moo gën a saf xorom, su dee si café côté neex moo gën a neex lem. Lu ñu xam si moom day mel ne géej gi nga xam ne tey jii nii moom la nit ñi xam muy géej, nga jël kaasu ataaya dem tànq si, kon kaas boobu nga si tànq wàññiwut géej gi dara. Kon Mawlana Baye Demba Sy, su dee si wàllu xam-xam, loo wax si xam-xam si moom rek am na loo bàyyi, te la nga bàyyi mooy ëpp. Man loolu xam naa si dara, ndax lu bëri daf may bindal téere na ma jënd ko jàng ko. Am na téere yoo xam ne wallahi jënd naa ko jàng ko, la ma si jàng su ma neexee na gaa yi di def ci jamono jii di woote, su ma neexoon def ko. Te ku yar ay ponkal la, yar benn ponkal. Man maa si gën a tuuti, maa si gën a néew, maa si gën a lot. Ndax buñ demee ba man mi nga xam ne maa si gën a néew, gën a lot, mu defar ma ba nit du jigee fu ne di ñëw si man di sàkku ñaan, di ma woo téléphone, di ma sant ay mbir. Ku defar kooku, kon kooku xaw ma lu mu war a doon. Su ma la waxee ne la mën naa wax si moom si cadre xam-xam, xam-xam foo ko natt rek moom jéggi na ko di dem di wéy. Mooy kon lu ma wax sama njëlbéen wax, Baye Demba géej la, root fa, napp fa, sangu fa, taxut mu jeex. Taxut mu jeex. Maa ngi lay giñal ci Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ak jëmoom jooju muy Mawlana Baye Demba Sy, lu ponkal yi di nekk di def ci pays bi yëpp kenn dàq ko ko, waaye liggéey la gëm, te ñun ñii di wax ak yow moom la ñu gëmloo, moom la ñu gëmloo. Bés bu Yàlla sàkk bu ma dajeeg moom daf may wax na ma ndax yaa ngi dem marché ba tey rek si mujj. Billaahi lazi laa ilaaha illaa tey rek si mujj. Kon kooku ko ànd ak moom teg na la si yoonu siraatal mustaqim. Man kenn gënuma woon a doon saay-saay, xeex rek moom laa defoon métier ba mu jaral ma ma dem jàng ji ay karaté ak aar yu demee noonu. Tey moo ma defar ba nit moo fi may tiim di ma wax lu ko neex, ma ree dem sama yoon. Moo ma defar ba tey jii nii am ñoo xam ne tey jii nii ñoo ngi ñëw si man, ma leen teg si yoonu siraatal mustaqim, di leen jox wér de tijaan, di leen tarbiya. Te moom la, moom la moo ma defar de. Ginnaaw Yàlla gi ne moo ma defar ak samay ñaari waajur, moo ma defar de. Lépp lu ma am tey jii nii ci faydu moom la, moom laa koy gërëmee. Moom papa mi yàgg naa ko wax ne ko paa bi de seen baay la, bëgguma dox seen diggante ak moom, jéemuma ko, waaye képp ku jéema dox sama diggante ak Baye Demba Sy dinaa la rey jéggi la. Loolu duma ko tàyyi di ko wax, duma ko tàyyi di ko wax. Nit nag xadara bi dafa yaatu. Gàmm gi ñoo ngi ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yeggalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Xëy na tamit nag jamono moo jàpp taalibe yi rek, waaye gëm naa ne gàmm gi ñun ñoo ko moom, sëriñ bi moomu ko. Ñun ñoo ko moom, sëriñ bi moomu ko. Bu échecee ñun la, Bu doxee ñun la, bu amee gàllankoor ñun la. Ndax ñun benn semaine laa koy njëkkee sama bopp. Dangay gis ñeneen am programme, njabootu Demba gi buñ ko taxawul du sotti. Loolu dama koy kaas fii si Betuwaar Nangaan. Ñoom Ousseynou ak xale yi may toogal mën nañ ma seede si loolu. Lépp li ñuy jéggaani ji rek mu ngi kër Baye Demba Sy. Di si wàllu jàng alxuraan, di si wàllu sikar, ba xalaa bàyyi gi ñuy def sax Kaolack fii ñun ñoo si jox loxo. Wala su ma neexee na monde bi. Dégg nga, bu loolu weesoo, bu dee wàllu liggéey, ay maçon ngi fi, ay mooleur ngi fi, menuisier ngi fi, tailleur ngi fi, électricien ngi fi, dégg nga, chauffeur ngi fi, ay homme de tenue ngi fi, ay enseignant ngi fi. Kon ana lu manqué kër Baye Demba? Dara manqué wu fi. Moo tax damay ñaan Yàlla saa su ne su ma jàppee kurus, ma ne Yàlla nañu Yàlla boole ñu mel ni ndox ak suukar, ñun mbokk taalibe yi. Yàlla nañu Yàlla boole bu benn kolab ki ñaan am suñu diggante. Damay ñaan Yàlla nañu Yàlla boole ba ku gis sa morom mel ne laa lay wax ku koy bëgg a war na si wàllu mbëggeel. Ndax dama koy ñaan Yàlla, ndax loolu rek mooy mën a jàllale mbir mi kanam. Dimanche bii passé damay wax ak sama sëriñ muy Mansour Diop, ma ne ko rafetlu naa kàddu yi nga yëkkati. Mu ne ma lu tax mënuñoo toog def leen sëriñ bi li muy def nii mu wàcc ko. Ma ne ko billaahi, xëy na jamono moo jàpp yéen a mbokk taalibe yi, wala kon ñun ñoo yaafuus. Man noonu laa ko tontu, ndax sëriñ bi amul temps moom ci boppam. Déedéet, jaamu Yàlla yi rek moo xam njabootu saayir beeg wala njabootu baatinam, ci yitte yi nit ñi rek lay dox suba ngoon guddeeg bëccëg. Sëriñ bi dugg xalwa sax da koy te ngir jaamu Yàlla. Lan mooy tax moom mooy sor mu ne ma lu tax munuñ ñun ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci kër gi te doon ay fonctionnaire di fayeeku weer, lu tax munuñ chaque weer ñi génne 20 000 20 000, ñi nga xam ne jàppuñ ci dara, ñu ne lu waay am gàtt gàtt buñ ko dajalee dana mat benn 250 000 wala benn 300 000, ñu jox ko sëriñ bi ne ko sa wàllu dund, sa wàllu rafetayma, wàllu facture, wàllu ndox. Man li ko sëriñ bi sax Yàlla dimbale moom am na fulla ba courant sax nu mu koy jëfandikoo bëriwul, ndax am na salaire am. Barki démb dimanche rek lañ koy waxtaane maag Mansour. Waaye damay wax ne kon xëy na jamono moo jàpp taalibe yi rek, waaye bëgg nañ. Waaye sëriñ bi nee ko mu ñaanal ñu Yàlla, wala fi nga xam ne moom fa la dëgg tànkam dëgguñu fa ñun, mu xaw ko teggi tuuti, mu doog a xam ne ay góor Yàlla yu mat góor Yàlla te am fit la am. Man de ba ma mayoon ndigal 2 weer, man laa wax de, ndamu ma de, tagguma tamit sama bopp, 2 weer rek mu mayoon ma ndigal, gars yi nekk ci TikTok beeg ci Dakar gii di lappi lappi, wallahi lazi laa ilaaha bari barke rabbal kaamaati, ci 2 fan ma réglé la. Man su ma mayoon ndigal man barke maay dafa, ndax xam naa ne su dee xam-xam tiitaroowuma ko, waaye maa ngi ko jàng dëxëñu toog. Ndax jàmm bi nga xam ne amut yére bu baax, amut dëkkuwaay bu baax, nit di jógee fu nekk di ko sant ñaan, di am problème di ko woo mu koy régleel problème am si wàllu sëy, si wàllu kër. Ku defar kooku, boo bëggee toog fii ne yaa ngi koy waxtaanee, ragal naa ne dangaa dëgër fii rek di ko waxtaanee, waaye la nga koy waxtaanee xamoo ko. Baye Demba ji, Baye Demba si xam-xamam géej la. Géej dafa bëri njaboot, façon jën bu ne moo ngi ci biir géej, te benn ndox rek a ko jur, mooy Baye Demba si. Kon su ma waxee taxawee na dinaa wax si moom lu ma xam. Lépp lu ma wax lu mu bëri bëri bëri, donte dafa mat kaamil, melel ni géej la, nga dem tànk soxla si ndox ma, dem tànk kaasu ataaya du ko wàññi dara. La may wax si moom noonu lay toll. Man de la ma koy ñaanal Yàlla di ko ñaanal njabootam mooy gudd fan ak wér ak kaaraange. Te wax naa ko ko barki démb keroog altine, ma dajeeg moom fii garage Nioro, ma ne ko bàyyi, mu ne ma naa, ma ne ko ñaanalal xale yi. Baye Amadou Thiam de programme bu mu def campement, macha Allah, neex na. Ñaanal ko, ñaanal xale yi.
Ñii mën di dem, yow nga toog noppalu. Billaahi, bu dee waxuma ko lii, moom may dégg. Bu dee waxuma ko lii, Yàlla naa gën a yées si njaboot gu mu yar. Man bàyyi dama koy ñeewantal. Yow wax naa la ko, maag yow donc toog nañ sa saaloo, ma la koy wax. Ma ne ko samay ñàkk a ñëw sa kër ga mooy lan? Sëriñ bi heure ba muy xëy, heure ba muy wàcc, war a ñëw dallu, nga ñëw na fa faax. Loolu du yar. Su dee yoonu sofi lañ jàngalante la, yoonu sofi yanke, sa sëriñ waroo ko sonal ci lenn, waru doon laaj, waru doon dara. Boo ko mënee dimbale, dimbale ko. Boo ko mënut dimbale, bàyyi ko mu dund aafiya. Man loolu laa jàngee man. Moo tax du ma xool sëriñ bi xëy 7 heures xaw ma 6 heures di dang-dangi ci marché bi ba une heure mu wàcc, nga dem, mu war a dallu ji, nga dem na da koy siyaare ji. Te boo ko siyaaree, lépp lu mu jàppoon da koy mën a baax. Amaan na mun nga jël temps sax ba muy gonti, muy dogo muy jóg a ànd ak gonti. Léegi mu gonti wàcc, war a wasifa, julli gee war a nekk si dogom, nga ne waat baat dem di ko siyaare ji, gën nga ko yokk coono. Su dee dëgg gi ngay wax moo ngi si yow, foo mën a nekk rek siyaare ga sëriñ bi. Miinut kër sëriñ bi, miin naa kër sëriñ bi ak miinuma kër sëriñ bi, loolu man la concerné. Loolu sama diggante ak sama sëriñ la. Man lii papa di dund ak sëriñ bi, loolu moom la concerné. Man Aliou Thiongane, lu may dund ak sëriñ bi man la concerné. Luy Ousmane Socé di dund ak sëriñ bi moom la concerné. Luy Babacar Ndiaye di dund ak sëriñ bi moom la concerné. Baye Mbaye tamit noonu, Mansour Baye Laay, demet demet demet, Aliou Ndour, ñoom ñëpp ñuy dundee ak sëriñ bi ñoom la concerné. Man nu may dundee ak sëriñ bi moom a concerné. Waaye amul kenn koo xam ne dinaa la si gis di la jéem a négliger wala di la jéem a kii, déedéet. Aliou Ndour xam na ma bu baax ba may nekk Dakar ba ma jóg ci xadaraam, amuma ak moom benn kolab ki ñaan. Bàyyi laay ñang kasaali ko noonu, fu ma ko fekk ci dëkk wala ma daje moom ci mbedd mi, magum taalibe yi, boo bëggee dégg-dégg, amuma se kenn xaar ma Yàlla ba ñii nga xam ne ñoom laa bokk nekk ak nangam. Ku ma si gis wala ma romb la, dinaa jàdd nuyu la wala ma tàllal la loxo dem doxi sama soxla. Ngir lan? Man damay gis ne ku bañ doy demba rek man nga bañ. Xuloo naa ko fi yàggu dara, xuloo naa ko fi yàggu dara. Paaliw dangaa baax, su ma jugee ñi tagg ma tatagal ma, bu sëriñ bi ñëwee ñu koy ŋàññi. Ma ne leen nit mënut bëgg ginaar bañ leen la. Su ngeen bañee bàyyi demba rek, man Aliou Thiongane man ngeen bañ. Mënoo leen maa bëgg bañ sama baay. Waa gay ba bu yàggu dara, bu ma teg 15 jours si la yem. Te xam naa ne bu ko sëriñ bi yëgee dina ma ŋàññi, te fekk na man sama devoir laay dox. La ma ko waxoon sa jamono jee ba ma fa ñëwee si guddi gi, maak moom ak Babacar Ndiaye ak Ousmane Socé fa la leen fekk. Ba tey loolu si lay dox. Man lépp lu ma def si ginnaawam, bu taxawee nii ñu jàkkaarloo, dama koy def, ndax man ragaluma lu may dund. Man du ma naa fekk, du ma turusi. Ba ma toogloo na ma bul demati fenn, dew ma fenn, maa dàqoon a dox. Du ma jugee marché, su ma ñëwee du ma génn sama kër. Bu ma ko génnee, maa ngi si ñoom Pape toog. Te boo demoon léegi da nga fa fekk mbokk taalibe yëpp, ñoom Cheikh Sagna, ñoom Pape Diété, ñoom Ousseynou, dégg nga, ñoom Baye Pape, ñoom Ibra Fall. Man demet demet la ñuy nekk ba julli tamit jot ñu tasaaroo. Doxuma si keneen, aw ma xarit, ndax bu ma doon ut xarit, saa bu ma xëyee mun naa dem Bongore, ndax fa laa dëkk, samay rakka nga fa, samay maga nga fa, sama yaay nga fa. Léeg-léeg dinaa toog 3 jours duma fa dem, te bu ma fa demul dinaa fa woote. Léeg-léeg ma teg la ay fan nag dem fa. Waaye li ma mën a xam, samay mbokk taalibe ñoo ma ko gënal. Nëbbu ma ko, ragaluma ko di ko wax, ragaluma duma ko wax. Sëriñ bi daal si gàttal, maa ngi koy ñaanal gudd fan. Maa ngi ñaan Yàlla si namee gàtt fan, man na jël samay fan jox ko ko. Maa ngi koy ñaan Yàlla ci sama xol laa ko tuddee. Sëriñ bi bu naree gàtt fan, Yàlla man ndar ma may gudd fan, na jël sama gudd fan boobu kole ko si fan sëriñ bi. Billaahi lazi laa ilaaha illaa hu. Du seen bët yi moo tax wala lii ngeen ma jox may wax moo tax, déedéet, ci sama biir xol laa ko tuddee, ndax xam naa ne gudd fanam njëriñam la, te man sama gudd fan amaan na du njëriñ. Maa ngi koy ñaanal Yàlla loolu, di ko ñaanal tamit njabootam, ndax ay ndaw ngeen. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla fépp foo xam ne rek seen baay teg na fa tànk, ngeen teg fa tànk ba romb ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla loolu, maa ngi leen koy ñaanal Yàlla. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bépp doomi sëriñ, fépp maqaama bu mu xam ak daraja ak wilaaya, Yàlla ngeen ko am wala ngeen am lu ko ëpp. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def, ndax moo ne ñaan leen ma may leen, tooñ leen ma baalu ma baal leen. Moom moo ko wax de, man waxuma ko. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla. Ñun xam nañ ne seen Wilaya mooy suñ sag ñun, mooy suñ sag. Ndax damay ñaan Yàlla sëriñ bu gudd fan, bu guddee fan keroog bu du am sax, xëy na jaayee wax dee rek, waaye du dee. Waaye bu boobaa yéen ñi nga xam ne yéen a ko fi nekkal, bu boobaa fu ngeen toog wax ñu ne waaw, gàll na meew bi. Man loolu lay ñaan Yàlla saa su ne bu ma jàppee kurus maa ngi koy ñaan Yàlla. Di leen ñaanal Yàlla lii ngeen xam ne nag yéen a ngi koy def. Ñoo ngi ci 2022 ngeen ibbi ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla balaay 2023, wallahi caméra ngeen fii indi. Barke Maolana Cheikh Ibra Fall, caméra ngeen fii indi. Di leen ñaanal Yàlla yokkute saayir ak baatin, si wàllu xam-xam, si wàllu koom-koom, si wàllu wér, si wàllu yite. Di ñaan Yàlla bu ngeen di ñëwati déwén, oto bi ngeen di gaare wàcce caméra yi. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, te Yàlla da koy def. Warlu naa ko te dana am. Duma dara nag, duma dara, waaye warlu naa ko te dana am, dana am. Ndax lii ngeen di def ni jaamu Yàlla rek ngeen si jublu, jubluwu leen si leen loolu ngeen. Ndax dama leen a jox dërëm ngeen nañ ñëw leen? Ndax dama leen a woo? Yéen a jël seen crédit woo ma. Te kon loolu Yàlla dong la. Yàlla jooju noonu Yàlla na law, te bu lawee Yàlla na ànd ak ay matériels yi mucc ayib si barke Baye, barke Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, barke Baye Babou Soxna, barke Mawlana Baye Demba Si, barke Mawlana Baye Demba Si, barke Mawlana Baye Demba Si, barke mboolem jàmbu Yàlla gërëmal boppam, barke.